Salaamaaleykum mbokk internet yi ñu bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës moom moo di coowal Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Dinañ wax tamit ci ay avocat am yi nga xamante ni ñoom daal dina ci àddu. Ba tax na nag ci lu ñeel Ousmane Sonko ba tey rek dinañ waxtaane soxna benn leader bu bokk ca biir Pastef bi nga xamante ni daal dinañ koy teg loxo ni ki démb. Dinañ waxtaane tamit benn waay boo xamante ne ni dañ ko daal di poignardé foofu ca Touba. Ci ñaareelu pàcc xibaar yi nag dinañ ko jagleel li nga xamante ni moom moo di people. Mbokk internet yi, li moo gën a fës ci xibaar yi, ñu ñëw ci faram-fàcce gi, ma ci ànd ak Kiné. Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Comme ni leen ko waxee woon ca bopp xibaar yi rek, dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ñu bàyyi Kiné rek mu daal di faram-fàcce.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ni moo ñeel affaire Ousmane Sonko bi. Jàpp gi ñu jàpp ki nga xam ne moom mooy benn soxna njiit bu nekk ci Pastef. Jàpp bi nag dara waralu ko lu dut benn étudiante bi nga xam ne moom moo ko jaay kanamu enquêteurs yi. Nee na moom soxna si moom moo jënd puce bi nga xamante ni moom la Abass Fall doon utiliser di ko menacer ñi nga xam ne moom mooy autorité yi, ku ci mel ni Mouhamed Saleh ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Ba tey ñu desandi ci affaire Ousmane Sonko bi. Ñi nga xamante ni nag ñooy avocat wu Ousmane Sonko, ñoom ñoo demandé à ce que ñu fouiller lépp li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu téléphone bi nga xam ne moom la Adji Sarr doon utiliser ak ay njegeñaaleem ci guddi googu nga xamante ni ci la affaire bi xewee woon. Ñuy demander à ce que képp koo xamante ni taxa nga si, ku ci mel ni avocat bi ak médecin bu ko doon examiner, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ci salon ba pour jël si ko yóbbu ko.
Ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel Ousmane Sonko, journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye, moom nag dañ ko daal di menacé ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi. Moom si bu xam sax moom moo ko daal di capturé. Ba tax na nag moom, gannaaw analyse ba nga xamante ni daal dina koy def ci mbir mi rek, benn waay boo xamante ni nii daal ci réseau social bi di Facebook, moom nag dafa daal di commenté wax rek ni que journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye moom nag dañ ko war a abattre. Ci noonee nag moom journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye daal di def capture bi sax daal di koy wone. Mu nekk nag ay commentaires yoo xamante ne nii dafa daal di ñaaw lool. Mu nekk nag ay commentaires yoo xamante ne nii nit ñi rafetlu wuñu ko benn yoon la. Dañuy daal di génn nag ci li nga xamante ni moo ñeel Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Baba Tandian. Moom nag gannaaw ba soxnaam génnee àdduna rek, moom gat jouru enterrement bi rek dañoo daal di sàcc ay matériel am. Ki ne nga yaatalal ñu ko.
Ci enterrement soxna si nga xamante ni mooy soxna Baba Tandian bi, gis nañ que ne Baba Tandian dañ koo sàcc une somme bi nga xamante ni mooy 1500 euros ak téléphone portable am. Mbir mi nag mi ngi xewee foofu ci enterrement bi ci mosquée bi nga xam ne mooy mosquée Soninké bi nekk ci avenue Malick Sy la xewee woon.
Bu ñu génnee foofu, wax ci mbir mi nga xamante ni daal di woon na xewee Touba.
Touba nekk benn marchand ambulant moom moo poignardé benn apprenti chauffeur, wante nekk jàpp nañ ko ci fi nga xamante ni moom mooy police bu Touba. Kooku ne àtte nañ ko fi nga xamante ni moom mooy tribunal bu Mbacké ba yoon daal di koy daan 3 mois prison ferme. Mbokku internet yi, li laa leen indiloon ci xibaar, ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen i xibaar, incha Allah.
Jërëjëf Kiné. Dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni moo di deuxième partie xibaar yi, muy people. People bi nag dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda Diallo. Moom nag Soxna Aïda Diallo, gannaaw bañ ko gëjee gis, moom daal dina réapparaître. Moom nag Soxna Aïda Diallo nag ci benn vidéo ñu ngi ko ci gis rek, macha Allah. Ba tax na nag dañ leen daal di tegal li nga xamante ni moo di vidéo Soxna Aïda boobule, gannaaw booboo toogee ab diir kenn déggu ko.
Jërëjëf. Waaw, yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndeysaan.
Taaru gën a yees.
Taaru gën a yees, gën a bëgg, gën a kontaan. Yàgg fi lool te ànd ak wér ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Bu ñu jógee ci soxna Aïda Diallo rek, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Racky Aïdara. Moom tamit daal dina fësal benn vidéo boo xamante ni mu ngi ci ànd ak borom këram di Babacar Gueye. Ñoom ñaar ñooñu nag, gannaaw seen relation ba mu bëree coow lool, mel na ni nag ñoom seen vidéo yu ñu def rek dañuy wane rek ni que ñoom tout va bien et que seen relation bi macha Allah. Dañuy daal di teewlu boobu les vidéo.
Bëgguma bi.
Wax ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo, ma nga xamante ni mu ngi ca États-Unis. Moom nag da doon fêté li nga xamante ni moom moo di anniversaire am. Ba tax na nag moom daal dina def sax benn vidéo boo xamante ni nii mu ngi doon remercier nit ñi nga xamante ni dañ ko daal di souhaiter joyeux anniversaire, ba noppi di leen xamal rek ni que ñaan yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi ko koy ñaanal rek mu ngi koy dal. Dañuy daal di déglu li nga xamante ni moo di kaddu yi Pape Cheikh Diallo yëkkati ci boobu vidéo.
Hello, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen xamal ni kontaan naa lool. Jot naa message yëpp, gis naa vidéo yëpp, gis naa message yëpp, gis naa collage yëpp. Su ma mënoon tontu ñëpp, tontu ñëpp, waaye damay def vidéo bi pour mu doon réponse su ñëpp. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, PCDU TV, WhatsApp, message normal, j'ai tout reçu. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Mes parents, mes sœurs, mes frères, mes enfants, mes amis, mes inconditionnels, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci encore d'être là, merci pour tous ces beaux messages. Aw ma seen fay, mënumaa wax, mais maa ngi leen di gërëm bu baax. Voilà, yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp, parce que ñaan yëpp yegsi na. Aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm. Merci, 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 merci à tout le monde, merci à tout le monde, merci d'être là.
لناس الحروف قلب الربا يا من كفاه القروب والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا حياك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساس القلا نجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساس القلا. Joyeux anniversaire Papa Cheikh Diallo, sunu baay. Ñu ngi lay ñaanal nga dund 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 100 at. Yàlla nga yàgg gis say sët, yàlla nga dund ba gis say sët, barki Sëñ Fallu.
Actualité people yi dañ koy daal di tëjee ak ki nga xamante ni moom moo di Adamo. Moom Adamo nag, gannaaw ba nga xamante ni day nekk ci réseaux sociaux yi di def ay direct, ci noonee nag muy yëkkati ay kàddu yu ñagas, gannaaw gi nga xamante ni ci Saint-Valentin bi ñu génn rek, moom Wally Ballago Seck dafa daal di defoon rek ni que moom Wally Ballago Seck dafa daal di waxoon moom Adamo ngir mu bàyyi li nga xamante ni moo di wax yu ñaaw yi ak saaga yeeg li ni mel. Ba tax na nag moom Adamo dafa daal di def benn vidéo rek di xamle ni que moom yaayam daf ko daal di tere saaga mu bañ, waaye nag Wally Ballago Seck mënu ko tere mu ñàkk ko bañ a def, ndax nag moom Adamo mu ngi xamle rek ni que yaayam daf ko daal di woo, daal di koy xamal rek ni que moom gannaaw tere na ko saaga mu bañ, kii di Wally Seck nag xanaa bu ko waxee ni mu ko mu bàyyi saaga, xanaa dina ko ci rus. Dañuy daal di déglu li nga xamante ni moom moo di vidéo bi nga xamante ni moom Adamo daal dina koy def.
Adduna bi, salaamaaleykum waa Sénégal. Sama yaay laa coupé léegi téléphone, mu ne ma wax naa la ba tàyyi bàyyil saaga yi nga bañ. Xanaa nag ki nga bëgg sa xol muy Faramareen bi wala Ballago Seck bu taxawee en plein public ne la bàyyil saaga, di nga ko rus. Ma ne ko waaw, moom laa doon xaar nag yaay, kii laa doon xaar, capitaine des Faramareen mu wax en plein public. Zoom d'écran si su maan yi ñu ngi naan lu tax ñu sim ko, waa kii lu tax ñu koy génnee teel, lu tax lii, parce que kii daf ma bëgg. Xam nga fan ngay xamee ne Wally daf ma bëgg? Ba ma jaawalee njëkk na koo woon zoom bi, mu ne waa kii du Adamo Faramareen bi baax, di nga lakk ñu bëri. Xam nga lan moo ma gën a neex ci moom? Surprise bi dañ ko defal surprise, moom mu defal nit ñi surprise. Surprise bi ñu ko defal, dan maa wane ci écran bi, ñu foog ne soxna Aïdara la yaayam wala papaam muy man en plein public d'écran, mu kontaan ree bég. Surprise bi mu defal nit ñi mooy femme bi nga xamante si nii moom la may cadeau Saint-Valentin bi, ndax ku ne yaakaaroon ne ko ba soxna Aïdara la koy jox, mu dem jox ko femme bi. Day wala ne femme bi ci àdduna nga bokk, day créé waat femme bi, ndax femme bi daa découragé woon, mu koy wan ne ci nit ñi nga bokk, yow yaa gore, da nga lakk ñu bëri.
Mbokk internet ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen. Fii lañ yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar.